وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا والله.
Koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi, moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Te kat Alquran ci weeru koor gi ci la wàcce woon ci bépp nusul.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Bokki secteur B, seen mbokk, seen taalibe Daoud Camara moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla boole ñu defal sutura, tawfiq, sahadatu daarayni. Nuyoo yooyu ak ziyaaraat di ci jiital kilifa yi, ñoom Baye Jawhar Diagne, Baye Maguette, Cheikhul Khalifa Ndiaye, Baye Jibi Diouf, ñu yóbbaaleel ñu bokk yépp rek, Xaaji Mansour Fall, Xaaji Mansour Diagne, Mouhamad Fall Petit, Xaaji Ngañ, soxna Ndey Asu, soxna Buso, waaye soxna Nafi, commission culturelle, sociale, organisation. Ñu ngi nuyu ñëpp, présidence Modou Aïta, ñu ngi leen di nuyu, Pape Modou Sylla, ñu ngi nuyu Ibrahima Gueye ak bokk yi tedd yëpp rek, incha Allah. Kon ñu ñëw ci suñu tafsir suratul Falaq, incha Allahu rabbi. Di nuyu Sant Yàlla TV mi nga xam ne it moom la ñuy àndal ci wàllu liggéey bi. Salaamaaleykum Haji Petit. Mu mel ni suñu borom bi subhanahu wa taala nee na saa soo xëyee na nga mucculu ci moom mi nga xam ne mooy indi suba, waaw, mooy génne suba. Waaw, qul a'uuzu, nel a'uuzu, maa ngi mucculu, bi rabbil falaq, ci Yàlla mi nga xam ne mooy boromuk suba, mooy fenkal suba, mooy xar suba ñëw, waaw, jëlee ko ci biir guddi gi, ma ngay wane kàttanam. Kon nag moom mi man loolu, comme ni ngeen koy ñaanee, ñëpp di ko ñaanee noonu, waaye Yàlla na fi jëlee coronavirus bi ci daraja Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne min charri ma xalaqa, ci mbooleem ayu lépp loo xam ne nii bind na ko moom Yàlla, ak seenu lor, muccal ma ca loolee. Te Yàlla li mu bind lépp, xam nga tey suñu jëflante tey mën nga maa bañ a lor, man mën naa laa bañ a lor, mais ci biir jëflante bi ay lor mën na ci juddu. Du loru rek jam nit paaka wala yóbbu ko liggéey ko wala gàllankoor ko, déedéet. Waaye ci biir liggéey da ngay gis oto accident yi ngay dégg nii, nit romb rek ñu ne oto fil na ko, dee na. Yooyu yëpp ci min charri ma xalaq la. Yooyu yëpp nag Yàlla nañ ci Yàlla aar ci daraja Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ne moom nag mooy ki am kàttanu mën laa muccal ci ayu mbindeef yi ak seeni pexe. Dégg nga, kon boo mucculoo ci loolu, min charri ma xalaq, nee na it am na beneen, wa min charri ghashiqin iza waqaba. Nee na nga mucculu tamit ci ayu guddi gi, ci ayu lëndëm gi, bu demee ba tar, bu lëndëm gi tàbbee ba tàbbisee, mu ne woowu ay tamit nang ci mucculu, ndax am na ñiy profité ci lëndëm gi di def njaaxum. Xam nga agresseurs yi balaa ñoo mën a agressé rek barab boobu lëndëm, mais bu fekkee ne lumière bi dafa jàkkaarloog yow rek, su boobaa day des. Waaw, kon moo tax mu ne lëndëm gi am ñu koy firee weer wi, xaasiqin, xaji petit day firi lëndëm, day firi weer. Waaw, su dee ki ko firee weer wi nag, bu weer wi fàddoo, waaw, nag ñu aar ci ayu fàddu weer wi. Lay ndeysaan, chet ci suñu borom. Nga ne ko lan ci ñan? Mi ne du ñooñu rek de, wa min charri nafathaati, wa min charri nafathaati, dégg nga, wa min charri nafathaati fil uqadi. Ak nag léegi maa mën yaa ngoog petit, foofu la maa mën yi ñëwee. Waaw, jël seenu wëñ rek ci fas rek, nganam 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 tuf.
Kii Petit Fall nangam nangam, Daouda Camara nangam nangam, tëf. Waaw, takkal ma baat bi bu mu nang, bu mu mënatee jug, wala nay biddanti, nay nangam, ah, yooyu yëpp ndeysaan min sharri nafasaati fil uqadi. Waaw, ñoo koy def de, fas la bu ba nga dëgër, doo mën a jug fi nga tëdd. Waaw, ba téye sa baat dootoo mën a wax, wala téye say cër doo mën déplacé wu dem fen. Yooyu yëpp yal nañ ci Yàlla musal, mooy min sharri nafasaati fil uqad. Waaye nag ñu ñëw ci daraja ji gën a màgg nag, nga xam ne bii dugg na ci yooyu yëpp ba pare Yàlla génnewaat ko ci, mi ngi wane nekkoon moo ci yées, mooy min sharri xaasidin, ayuk aji añaan. Ah, isa xasada, bu demee ba mënatuta nëbb añaanam. Xam nga nit dana añaan nëbb ko, waaye nag su demee ba mënatuta nëbb añaanam, Yàlla maa ngi ñaan nga muccal ma ca. Amin ya rabbal alamin. Yàlla nu ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Mouhamed Petit dañu wax ni 10 aaya yooyu ak benn, muy juróom yi ñu jàng nii tey ak juróom benn yële, bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngee rek la 10 pas-pas yooyu ñu ko façon daal di deñ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon Yàlla na fi Yàlla jëlee coronavirus bi mu yem fi ci lim yooyu ñu indil. Ay waay waay waay, ci ndimbalu Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Muy wàcc rek ñuy dégg, wàcc rek ñuy dégg, wàcc bañatee dégg yéeg, waaw, dégg wàcc. Sénégal kat léegi mucc nañ ca, jeex na, amatut, ci barke Seex Seydil Hadji Malick. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Puusaay sa sutura Yàlla li doy na ngeneel.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Kon nag noo ngi ñaan Yàlla mi kamal mu may nu salaam fii ci Sénégal.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Salaatu ak salaam daa iman wi am na sax ci Rasool fii ci Sénégal.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw.
Loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.